Day màbb bàkkaar yi ko jiitu. Yàlla may la sansu nga dugg ci diine. Yàlla jéggal la li nga weesu, jéggalaale ko noonu ni ko fekk. Wa man yabtaqa xayra islaami diina falan yuqbal minhu la Yàlla wax. Lu ngeen dégg waaye di ca yëngu ni da cay wut aw yiw te duggul ci biir diine, Yàlla du ko nangul. Lu mu mën a doon nag, bi lislaam wàcceeg léegi nangootuñu beneen religion. Loolu war naa leer ñëpp, donte ñu ngi fi. Bi yonent bi ñëwee ak léegi, laa nubuwwata ba'da, benn benn yonent dootu wàcc ginnaawam, mooy xaatimu nabiyyiin, moo fermi porte yi. Ku ne mën naa baax ci biiram nag, baax bu ne mën naa am ci biir Rasulullah, maqaam bu ne mën na ci am, waaye yonent bi mooy le premier, yonent bi mooy le dernier. Donte yaa ngi dégg yi xew ci dëkk bi, ay prophètes yu bees yu ñuy wax, nan Yàlla musal sax ci tur wi, ndax laa nabiyya ba'dahu la Alxuraan wax. Kon nag ku ñëw fekk si ko, na nga xam ne yonent Yàlla Isaa annoncé woon na ko ni yaati min ba'di ismuhu Ahmad. Yéen ñi ma topp te Yàlla tax, sama liggéey mat na, maa ngi dem. Troisième siècle après dana am kuy ñëw ko tudd Ahmad. Su ñëwee na ngeen bàyyi li ngeen ne te fekk. Noonu la ko yonent Yàlla Muusaa tuddee. Alxuraan la ko wax. Suxufi Ibrahim wa Muusaa, mu nga ci sóorat Sabis ba. Inna asa lafi suxufi loola, suxufi Ibrahim wa Muusaa. Téere yooyu yëpp waxoon nañ ñu ko. Kon bu yonent bi ñëwee, Alxuraan moo mujj ci téere yi wàcc jóge ci Yàlla, ndax 104 téere lañu. 104 téere la Yàlla wàcce yoo xam ne moo ko waxal boppam. Alxuraan mooy la dernière, ëmb yëpp. Moo tax ñu tuddee ko kaamil, mooy lu mat. Téere yi Cees yëpp ay jukki lañu rek. Yonent bi tamit sallallahu alayhi wasallam mooy xaatimi nabiyyiin, waaye imaam mursalin ñi jiitu ñëpp moo leen waxoon demal leen wax, xamal ma nit ñi ni maa ngi ñëw. Loolu lay tekki. Maanaam président buy génn fam palais war a dem ci dëkk, ministre yeeg député yeeg gaa yi koy teeru yëpp ñoo koy jiitu, waaye du ñoom. Président mooy bopp yoon wi boo seet. Kon nag bu la Yàlla dugalee Ibrahima ci diine ji, diine bi gën ci diine yi dugg nga ci, yonent bi gën ci yonent yi jàpp nga ko, téere bi gën ci téere yi mooy bi ñu la wax léegi nii. Inna qur'aanul karim, Yàlla nee na fii lawhin mahfuus, inna la qur'aanul karim fii lawhin mahfuus, wax na it fii kitaabin maknuun, bu ci ne tudd na ko laa yamassuhu illal mutahharuun. Kon nu ngi la ci encouragé ni ma ko waxee léegi ci jàkka ji rek, fexe ba man ci loo jaamoo sa borom. Mokkal gi moom leneen la, Yàlla koy jox xéewale jaam. Jullit dund na ba faatu te mokkalu ko, teewu ko doon jullit. Ñàkk a mokkal Alxuraan teewu ko doon jullit, waaye ñàkk cee man dara moom day tax doo doon jullit. Kon nag ñu ngi lay encouragé ci loolu, di ñaan ñëpp ñi nga xam def nañ yow ñu jàng diine te di ko jëfe. Kon sëñ bi, yaa ngi fekke bi ñuy tuub di dugg ci lislaam ca commencement ba ba fi ñu tëjee ci jumaa ji, ànd jullee moom ba agsi fii ci barab bi. Kon loo ci déglu ci kàddu rek, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare, di la ndokkeel bu baax ci bisub bu tedd bi di bisub sangu bis yi. Ñëwoon tey ziyaare si la ngir kóllëre ak li ñu bokk rek te mënuñu koo séddoo, muy sëriñ bi. Ñëw nag yam ci lu mel nii. Lii nag dugguleet mooy sa mission naka jekk. Yow lislaam rek la ñor. Yaatal nga, xataloo, dangaa tijji. Bari na doomu aadama yoo xam ne ñu ngi ci àdduna bi fu ne, nga xam ne musuñoo sax jëmmoonteeg yow. Waaye léeg-léeg nit woo ma ne ma sëñ Assane Kane Thiès moom de dafa am solo lool, moom de mi ngi gindi ñu bari, man de maa ngi jëfandikoo lii ci lislaam, àgg naa fii, àgg naa fii, te moo ma àggale te gisewuñu. Kon nag seexu tarbiya mat nga ko sëkk, mat nga lépp. Kon nag samay kàddu du mën a sori, xanaa dama lay ñaanal rek nga yàgg fi lool, gudd fan lool, ànd ak wér, ba lépp loo yéene ci lislaam rek nga def ci lu kawe sa njort. Di bég bu baax, di am mbégte, di sant Yàlla ci fekke gi ñu fekk jataay bi.
Comme ni nga ko waxee rek, moom mi dugg ci diine ji, lu ko ci suñu borom di faye ak ñun ñi ko fekkee it, te it ñu jóge ci rek doon ay mbaa Yàlla suñu borom ba ñoo toppati dara ci bàkkaar. Waaw, bég nañ bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf kan.
Joxal Cheikh Ibrahima. Ibrahima, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa Ibrahima, mën nga ñu wax fan nga jógee ak lan moo la motiver tey ba tax nga ni da ngay jóge ci fa nga nekkoon ñëw dugg ci diine l'islam, ba pare ñëw defe ko ci ëtt bii nga xamante ne nii ëttu l'islam la, waaye ëttu borom xam-xam yi la, ëttu daara la, fi nga xam ne fi la ñuy jàngalee lépp li nga xamante ne nii charia ak xam-xam, nga taamu fi ñëw pour dugg ci diine. Loo ma mën a wax ci loolu?
Waaw, asalaamaaleykum laay wax ba tey. Waa, di jaajëfe mbokk yëpp, di jéggalu itam. Waa, ci fu may tàmbalee, maanaam li ma indi ba dugal ma ci religion bi bu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàgg na nag ci ay jamono, parce que dama ko dund. Du loo xam ne lii dafa xëy nii nekk benn fan rek wala benn waxtu rek pour ma ñëw ma seet kilifa. Dafa nekk loo xam dama ko dund ay at, ndax maa ngi juddoo ci famille chrétien. Li fa war def naa ko, waaye dafa ne ci sama biiru dund bi may dund.
Seen jàngukaay yooyu ngeen ci.
Waa, mees waa daan naa dem, def naa communion, def naa confirmation. Waaye après ci bi ma amee 17 at, fekk bàyyi laa ko noonu, ba ci laa génni nag. Waaw, bàyyi laa ko, waaw, ci 17 at ci laa génni nag. Mu bañoon sonal yaay, comme yaay fóot yi léeg-léeg day metti ci affaire njàng yi, ma ne ah, bàyyi ma jël tànk yi rek laxu saa yi jóg, xëy na ma dajeek Yàlla. Waaye ci loolu noonu tamit, ah, mu wan ma boppam. Dama doon tëdd guddi, mu may wan boppam di ma naan Allah. Man ma ne ah, ma tiit nag, ma ne ko Allah.
Kan nga doon gis? Kan moo la doon woon boppam ci gént?
Benn ci maam Cheikh Fall, jëm maam Cheikh Fall. Waaw, ñaanal na ma ci biir nelaw ba man nelaw ba mu fëgg ma pëk pëk ne ma yeewul sëñ bi, waaye lenn rek laa lay digal, lu la neex defal ci àdduna, waaye moytul tooñ. Waaw, moytul tooñ. Loolu daal laa xam ne lii nekk na suma kàddu, suma diggante ak moom ci biir nelaw. Itam ci biir yi dox tamit, parce que xaw ma woon daal, ma ne ko xëy na comme ni ñuy wax rek, loo xamul wala loo ci loo nekkul tamit munoo ci am xam-xam bu bari. Ah, ma topp ci loolu noonu rek tamit di gëstu, di laajte. Ma toog benn bés tamit ci sama buntu kër, am benn mbindeef daal bu ñëw, jëmm la daal comme man, waaye xaw ma ko. Fi ma fekk ma toog, mu ñaan ma ndox buntu kër gi, ma jóg ma indi ndox ma may ko mu naan. Mu ngi soloon benn tubéy, mooy tubéyu soldaar yi. Mu ne ma ah, doo ma may mbubu bii? Ma ne ko mbubu? Mais man maa ngi yor mbubu bi ci biir néeg bi, mais man xaw ma kan moo ko ne man yor naa mbubu soldaar boobu noonu, ndax moom mu ngi sol tubéy bi. Ah, bi ma duggee ci biir, hésité woon naa sax. Après ma dugg ci biir, ma génnee mbubu bi, ma jox ko. Mu ubbi saak bi, mu génneel ma ñaari téere, benn bi di Sini di Yàllaahu ak Matlabu Sifaay. Mu ne ma del jàng yi nii rek, jàngal ñaar yi nii rek, soo ko jàngee di nga gis li nga war a gis daal. Ah, ma ne ko waa xaaral léegi ma dugg ma may ma delloo pot bi ci biir. Balaa maa génn gisaatuma ko mu dem. Taxaw naa ci boppu koñ yëpp, mais gisaatuma ko, xaw ma daal fu mu nekk. Waaw, ñaari téere yooyu noonu nag mu ngi man ba tey, Sini di ak Matlabu Sifaay. Matlabu Sifaay. Ah, ci loolu nag ma amoon njàkkare nag. Dem naa Touba nag, dem naa siyaare, ndax loolu noonu bi ma amee après mu gis jëmm maam Seera Fall. Bopp bi dama ko wat, maa ngi yoroon nag karaw bu gudd, mais bopp bi dañ ko wat, ndax xëy na adduna bi tolof tolof rek moo waral sama war a ñëwaat nii sax pour mën a gën a tuub wala yeesalaat. Waaye bërëb boobu noonu dem naa fa, dugg naa xabru maam Cheikh Ibra, waa kilifa yu baax yëpp yu fa nekk daal siyaare naa leen, wax dëgg Yàlla. Loxo bi tamit teg naa ko, dugg naa ci Daaray Kaamir, nga xam ne fii foofu la maam Cheikh Ahmadou Bamba fu ñu def kumkum beeg yooyu noonu. Loxo bi teg naa ko foofu noonu, man su ma jëmm ah ak sëñ bi ak Yàlla kese. Waaw, yoon yoon nag dem naa foofu noonu. Ah, ma am ci nag loo xam ne lii nag dafa mel ni sama ndigg ginnaaw la nekk, ndax fu ma dox rek, muy ci jëf ya, muy ci wax ja, Baay Faal rek lañ may tuddee. Dañoo dem ba fàtte sama tur bi ndax jëf yooyu noonu. Mais jëf yooyu noonu tamit dama gisee ne nit ñu baax ñooñu di ma feeñu rek.
Muy jëmmu maam Cheikh Fall, kooku moom mosul tàggoo ci man dara. Su ma amoon tey tiis nii sama ñaan ci moom sax suma tiis day sotti. Barke maam Cheikh Fall. Waaw, looloo tax nag affaire yi nag diis ci man lool. Ma ne ko ah, suma yaay jeene Fatou, ñu toog ñu waxtaan ci loolu ñoom tamit. Ah, nit ak mbokkam rek. Ñoom tamit ñu war ma mën a jàppale pour yenn yi leer ci sam bopp ba ma mën a nekk tamit nit ki nga xam ne kii xëy na soxla nañ ko daal. Waaw, loolu moo nekk suma ndugg ci lislaam.
Waaw, Cheikh bi bàyyi ma la nga may ma tuuti rek, c'est-à-dire lan moo la motiver tey pour que dem nga Touba ci ni ma ko déggee nga wax, gis nga nitu yàlla yu bëri, waaye lan moo tax tey nga am initiative bu bàyyi loolu yëpp ba pare jub dëgmal fi nga xam ne mooy Nasru Minallah, fi nga xam ne fi la sang bi nekk, Sëñ Assane Kane borom Nasru, nga ni yow fii rek ngay tuube, fii rek ngay jébbale sa jëmm sa borom, lan moo waral loolu?
Maa ngi ñëwaat ci loolu noonu di ko jaajëfe moom. Xanaa damay ne fu la buur yàlla jëbal rek. Waaw, ndax moom xëy na xamuma wala xamuma ko, waaye yàlla boole nañu ba yàgg. Waaw, yàlla boole nañu ba yàgg. Xëy na looloo tax tamit ma jël tànk yi tamit ma ñëw ba fii nii ànd ak suma mag bi nii mu indi ma ci moom daal. Waaw, te nu ma koy yëgee sax même xëy na su dul tey nii sax xëy na yàlla mën na def ci biir bés tamit foo xam ne fii daje na ak moom daal. Waaw, loolu yëg naa ko ci sama yaram. Waaw, am na foo xam ne fii daal daje nañu daal, yëg naa ko ci sama yaram. Kooku yëg naa ko ci sama yaram.
Waaw kay.
Barke Maam Cheikh Fall.
Bu bëggee dugg ci diine ji wax nañu ko, ñoom waa kër lañu. Dem na fu ne. Dañ kon nañ dem Nasru yóbbu ci kër sëñ bi. Moo ne fi keroog fekk ma génn boobu maa ngi Tuubaa. Ñu wax ko muy day demaat, sëñ bi lay xaar mu ñëw. Ñoo di ko àjjuma tey pour mu fekkee julli bi tuub fii dugg ci lislaam. Ñu boole ko suñu bopp, jébbal ko yàlla suñu borom, ñëpp ñu nekk ay jullit. Kon sàpp bi rek mu ngi noonu. Bis ni tey daal ñun ñoo yow ñoo yem ci diine, même position. Islam ki jëkk a dugg ak ki mujj a dugg, boo xasee wax ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna rasulullah, lu lislaam di teg ab jullit teg na la ko, lu mu koy tere tere na la ko. Kon même chose la. Li des nag mooy pratiquer, mooy fas yéene jëf rek. Amul luy tee boo góorgóorloo nga raw sag maas. Ñi ci takk ay day daraja ñëpp dañ cee man rek ci lislaam. Wax naa la ko Seydina Omar 39 personnes la fekk ci Rasulullah, 40e la, waaye fexe na ba nekk deuxième personnalité ci diine ji. Après yonent bi Aboubacar, après Aboubacar moom, te fekkoon na fi ñeneen ñu gën a jege sax ci ak mbokk, waaye da ko gëm te dund ko. Maam Cheikh Fall moom ngay wax fekk na 39 personnes ci Sëñ Tuubaa, mu nekk 40e, waaye fexe na ba Sëñ Tuubaa foo ko dégg foo ko teg Seex Ibra, te bokkuñu kii Fall la sant, kii sant Mbàkke. Pastef rek fi am solo. Bu la kenn man ci diine te waxtu yi na nga ko respecté.
Incha allah.
Fa nga nekk su dee nu ngi koy jëfe ci seen biir na nga ko jëfe.
Incha allah.
Su dee boo fa jëfee mu doy waar, del génn dem ci jàkk ji sa ci yow.
Incha allah.
Loolu mooy ndigal.
Ma amit lu ma ko dimbalee tuuti. Gannaaw bi nga duggee ci diiney lislaam, yow mi nga xam ne da ngaa nekk ci diiney lislaam, suñu borom dalaa digal nga ut wasila fo buum goo xam ne ci ngay jàpp ngir mën a dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne wasila boobu moo lay wax ne la nii ak nii la ak nii la. Léegi nag gannaaw ba nga duggee ci lislaam da ngaa war a ut wasila. Wasila mooy da ngay jébbulu. Da ngay xool nag kilifa diine gooy jébbulu. Da ngay xool tijaan a ngi fi, murit a ngi fi, xaadar laayeen a ngi fi. Da ngay xool balance bu la ca neex nga dugg ca booba ut ko doxale sa digganteeg sa borom. Dégg nga li ma baax, nga jàpp ci moom mu di la digal di la tere. Ndax boo amul kilifa rek doo neex a jàpp.
Dañ lay wax ci lañ nga nekk ci loolu.
Waaw, sëriñ bi nag mi ngi nii. Loolu mooy rôle am.
Jërëjëf.
Ndax moo la dugal ci lislaam, jàpp ci rek.
Incha allah. Jërëjëf. Jërëjëf.
Dégg nga lu baax.
Jërëjëf, dégg naa ko bu baax. Jërëjëf.
Sukkal ci kanam. Ne ko jébbal naa la.
Jébbal naa la.
Sëriñ Assane Kane.
Sëriñ Assane Kane.
Jébbal naa la.
Jébbal naa la.
Sama bopp. Àdduna ak alaaxira. Ngir jëmmi yonent bi. Jëmmi Sëriñ Tuubaa. Jébbal naa la. Sama bopp. Àdduna ak alaaxira. Ngir jëmmi yonent bi. Ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Jébbal naa la. Sama bopp. Àdduna ak alaaxira. Ngir jëmmi yonent bi. Ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Tàllal say loxo.
Innaka anta samiul alim. Tub alayna ya mawlana. Innaka anta tawwab rahim. Bool naan sàkk ci ko Sëriñ Tuubaa.
Léegi nag li mbir mi, ab sëriñ nag boo jébbalu ci moom, bul ko gëj a gis, bul ko gëj a dégg, dee ko nemmiku, mu di la digal di la tere. Saa su nekk nga xool kër gi ni muy doxee.